Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci sedd boo xam ni jot nañ ko nemmeeku fan yi weesu, te loolu moo nar a wéy ci guddi tey jii jëm ba ëllëg ci fajar, ànd ak pënd boo xam ni dinañ ko amee ci boori bët gànnaaru réew mi jëm ba boori penk. Bu ñu tàmbalee xibaar yi ak animation satellite bi, dinañu gis ni guddi tey jii dina am ay niir yu xaw a takku yu ñu nar a am ci boori bët saalumu réew mi jëm ba boori Bakel ak Tamba. Waaye ëllëg dinañu gis ni lii des ci réew mi gaa dina leer, ànd ak niir yoo xam ni dina xaw a oyof tuuti ci booru Siin Saalumu réew mi jëm ba boori bët saalum. Prévision yi ñuy xaarandi guddi tey jii day wane, comme ni ñu ko waxee ca njëlbeen, asamaan soo xam ne dina leer ci boori bët gànnaaru réew mi jëm ba boori soo ak digg réew mi, ànd ak yenn niir yu oyof yoo xam ne dinañ ko amee ca Fatick, Diourbel, Kaffrine ak Kaolack. Waaye lii des ci réew mi nag mooy boori bët saalum mi, dinañ fa amee niir yoo xam ne dinañ xaw a takku tuuti ak seddaay boo xam ni dinañ ko xaw a nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi, ak température yoo xam ne dinañ toll ci 17 degré fële ca Mbour, Fatick, Diourbel jëm ba boori Podor. Waaye tamit dinañ am 18 degré ca Louga ak Linguère ba Saint-Louis, te 19 degré muy température bi nga xam ne mooy gën a kawe ci guddi tey jii la ñuy xaarandi fële ca Dakar ak Thiès, waaye tamit ca boori Bakel ak Tambacounda. Bu ñu ñëwee boori Matam, wàcc ca Kaffrine, jël Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor, foofee la ñuy am température yi nga xam ni ñooy gën a néew ci guddi tey jii, nar a toll ci 15 degré ca Kaffrine jëm ba 16 degré ci liy des ci gox yooyee. Ëllëg nag jàppaleen ni bët gànnaar réew mi dina wéy di leer jëm ba boori Ndakaaru, ak yenn niir yoo xam ni dinañ ko amee ci boori digg réew mi, Sine Saalum jëm ba boori tamit bët saalumu réew mi, ak ay température yoo xam ne dinañ xaw a kawe tuuti fële ca bët saalumu réew mi, tollu ci 30 degré ca Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, wàcc ba boori Kédougou. Bu ñu agsee ci digg réew mi nag, température yi dinañ dikkee ci 34 degré ca Mbour ak Fatick, wàcc ba Kaolack, jël 36 degré ca Thiès ak Diourbel. Bët gànnaar réew mi nag, température yi dinañ toll ci 32 degré, mu xaw a néew tuuti, waaye ca Kaffrine ak Tambacounda la ñuy am température yi nga xam ne ñooy gën a kawe ci bisub ëllëg, nar a toll ci 37 degré. Ndakaaru moo nar a am température bi nga xam ne mooy gën a néew ci bisub ëllëg, nar a toll ci 30 degré. Mbokk yi, jàppaleen ni dina sedd bi dina desandi ci réew mi ci boori Casamance jëm ba Kaffrine ak Matam, waaye tamit di des ci réew mi, jàppaleen ni dina sedd tuuti, rawatina nag boori digg réew mi jëm ba bët gànnaar, ànd ak pënd boo xam ne dinañ ko xaarandi ci boori penk réew mi yu ci mel ni Matam ak Bakel jëm ba boori bët gànnaar fële ca Podor. Loolu moo newoon seen xibaar météo yi leen di xaar ci bisub tey jii jëm ba ëllëg. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi, di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.